L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche, utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle, ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.
Léegi bu mu ñëwaat tuuti Fass. Bi nga fay nekk, ñen nga fa nekkoon, ñen nga fa bokkaloon génération? Sa catégorie.
Waaw, Fass xanaa ñun ay ñoom général, xanaa ay Lac Rose fa la ñu fekk, defe naa Lac Rose, parce que man yàgg xaw yéex yéex naa xaw a yéex dem Fass, parce que ñoom Ousmane Toucouleur fekk naa leen fa, ay ñoom Socé, ñoo ñu mën a bëri loolu di contact ak ñoom, xam nga, ay ñoom Lac Rose, ay ñoom Bara Ndiaye, ñoom général, ñun ñoo fa nekk doondoo. Mais ñoom Gidi suñu mag lañu woon, ay ñoom Papa Sow, ñoom Batika, ñoom Ousa, ñun daal ñoo fa nekkoon, ay Tafa Junior, Mam Biram, ñun parcelle quoi, ay Bruce Lee, ñun ñoo fa nekkoon waa génération waaw.
Nan nga nekkee woon?
Waaw, man moom rafet rek vraiment ba tey nii rafet, parce que man fu ma dem rek nit yi jox nañ ma cër, yar ak teggin ak taalibe laa lay woon. Waaw, man moom vraiment dama doon gis sax léeg-léeg nit tardé entraînement ñu dàq la, mais man su ma tardé kenn du ma wax dara, dañ naan moo ngi nii, kenn du ko wax dara, dafa yaru, lan lañ koy wax? Par man sax damay rus, Yàlla xam na ko, vraiment jox nañ ma cër, maa leen nuyu baax a baax.
Dañu xam ne tardé bi nekkul sa coobare.
Ah.
Dañ doon xam ne tardé bi nekkul sa
Déedéet. Déedéet, léeg-léeg yéex a ñëw rek, mais man damaa bëgg entraînement. Sëñ Lamine, man jour Tabaski dama ko entraîné, bi may bëri koña entraînement bi booy entraîné hôpital dog perte 12 kilos, sama tension dem ba 19. Papa Sow fekk na ma hôpital, prince bi tëggoon combat fekk na ma hôpital ndax dog. Ba tey nii soo ma gisee da nga yaakaar ma nekk ci avance. Koor gi sax dafa ma xaw a dofloo nii, su ma entraîné dama mel nii, man entraînement mooy sama jabar, man aw ma soxna, aw ma dara, entraînement mooy sama jabar. Léegi si kër gi la entraîné ci kaw fii, ndax bëgg entraînement, dama bëgg entraînement, dafa nekk ci man.
Kon Fass li nga fay nekk yëpp mosoo am ak dirigeant problème, mosoo am ak mbër problème?
Man déedéet, ñëpp jàmm lañ seq, ñëpp jàmm lañ seq.
Lu tax loolu?
Waaw, xam naa ci ni may doxee rek. Benn jour daal la problème mës fa am ci affaire Gris Bordeaux. Waaw, Gris Bordeaux maa ngi ko nuyu bu baax, ndeysaan, ku baax la Gris. Fekk muy bëri Modou Lo seen combat bu njëkk ba. Sama benn xarit jóge Espagne indi ma benn bagage quoi, bëgguma ko may. Mu ne ko foo nekk, mu ne ma maa ngi foire ba. Ma ñëw ba station foire, yor sama dóoru, ànd ak sama benn boy Aydara, maa ngi ko nuyu bu baax, moom papaam Pa Ndaw. Ma taxaw, di ma taxawee rek gis oto Modou Lo taxaw. Ma ne ko Aydara, mën naa, mën ko Modou Lo day bëri Gris Bordeaux te combat bi une semaine si des, te xam naa Modou gëj na ma gis, te su wàccee dañuy nuyante fii, nañ bàyyi ba mu dem après ñu soog a dem. Ma def noonu ndeysaan ba mu dem, ba dem sama yoon. Mais xam nga rek nit ñi ndeysaan dem ci Gris Ousa de lañ gis mu dugg ci oto Modou Lo 1 heure du matin dem ci Serigne, te Serigne Touba xam ne ni defuma ko.
Doo def loolu.
Ndeysaan, waaw, yàqal ma, ma ñëw entraînement mel ni daal am na ñu may xaw a mooy tuuti. Ah, boobu maa ngi préparé sama combat ak Marley, ma toog bañ a dem. Loolu taxoon combat Gris sax doon moo seen demati. Mais après Gris gis na ma bi Papa Sow di bëri la di Gris 2 fii si géej gi, fekk muy préparé ak Tyson ndeysaan. Mu ñëw ne ma borom jumaa ji, ma ne ko nam, man ma xarim soo ma ñaanalee ma am dem, dama bëgg nga ñaanal ma. Biñ ma waxee nee ma Ousa boo 2 moo def li, man leen déedéet, su doon beneen booy moom, mais xarim di def loolu moom mu sedd ma ndeysaan. Mais xam nga nit ñi loolu la woon quoi, mais amul benn problème vraiment. Waaw, non non.
Sinon daal amoo fa kenn problème.
Déedéet, aw ma, déedéet, aw ma si kenn problème. Man moom àdduna moom ñëpp teggin ak worma rek laa leen jox.
Noonu nekkee woon ak Lac Rose ci écrit ba?
I Fallou, waaw, suma xarit. Waaw, Fallou moom vraiment maa ngi koy ñaanal suñu borom delluwaat ko si làmb. Vraiment yar ak teggin gi, taalibe gi. Fallou dañ doon jóge sax entraînement, léeg-léeg mu yóbbu ma këram. Billahi wallahi, jël xaalis bu bëri jox ma ko, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Nee ma yaay borom jumaa ji maay Fallou. Xam nga geste bu rafet boobu, keroog maa ngi ko woo di ko wax, mais Yàlla na ko Yàlla dooleel, maa ngi ko ñaanal daal ci doole xasida yi nga xamante ni Sëriñ Tuubaa Yàlla jox na ko àdduna ak àllaxira. Maa ngi ko ñaan daal ci barki Jaalibatu Maraxib, barki Nuur Darayni ak gis bu ak mooy bu Yàlla na ko suñu borom dellu ci lamb bu mu ñëwaat ba nekk roi des arènes, parce que jàmbaar la quoi. Fallou mbër dëgg la, mais cat du manqué doomu aadama, lii nattu la, mais xéwal moo ci topp. Keroog maa ngi ko koy wax, dina am lu baax, xol bi dafa lap quoi, Yàlla na ko Yàlla dooleel.
Mais affaire bi carrière bi mu jékki-jékki mel ni bettu la.
Waaw, trop.
Jaaxal la trop.
Fallou doon nañ calculer ay roi des arènes fi ñoom Gris Bordeaux, moom Balla Gaye si sañ-sañ bi. Te mën a bëri bi, macha Allah, am doole, am sañ-sañ ba pare bëgg entraînement. Mais ndok suñu borom moo ko def ci nit. Xam naa ndog ndog la rek, mais lii de maa ngi ko wax ni xéwal lay doon, parce que vraiment jàmbaar la, kenn yéenu ko lii. Man de vraiment teranga la si ak man. Chaque lamb su jeexoon wala entraînement su ma gisee wala mu gis ma rek daf ma bokkal xaalis, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Te ñoo bokkoon nekk ci benn métier bi. Bi muy bëree Garga, xam nga man tàmm def loolu. Seen premier combat bi bopp Garga di toj.
Waaw.
Dama ñëw ba kër Fallou toog, mais bëgguma ko jege parce que man mbër même su ma jege-jege fi ngay ngémba du ma fa dugg. Déedéet, parce que man xam naa sama bopp. Ma taxaw, moom xam na loolu sax, mënu ma xaarim yow def nii, ñëw songu ma, nuyu ma, ne ma da nga ma nuyu par force, yow soo ma ñaanalee sax ma am dem. Yow da nga, yow li ma tooñ naa ma wàlliwu nga, da ngaa set, yow mosoo mooy Yàlla. Xam nga rek Ndeysaan, ma ne ko yàlla na yàlla defal ndam. Nga xam ni àdduna amul solo quoi, taalibe rek moo am solo. Waaw, vraiment, vraiment.
Ok, loolu am na solo. Léegi jóge nga écurie Fass moom.
Oui, waaw.
Ña la fa yóbbuwoon jóge nañ fa, léegi beru si nga.
Waaw, vraiment mu rafet rek. Comme ñoom papa ñooñu fa yóbbuwoon, te tamit ñu dégg ni Ousa numéro 2, ñoom papa génn nañ, moom moo ngi toog fee, day xaw a doy war.
Est-ce que mës nga xalaat sa àdduna Papa Sow dina dem ba am ak waa Fass problème?
Noonu de mosuma ko woon xalaat moom. Waaw, man moom vraiment mosuma ko woon xalaat moom. Mais xam nga làmb kenn xamu ko. Làmb dañ ci ne sport la, mais dafa bëri affaire yoo xam te ni kenn xamu ko. Man de ku ma ko waxoon ci àdduna du ma ko gëm moom.
Ci complicité bi amoon ci digganteem ak Abbas Ndoye, digganteem ak
ak ñoom Moustapha Guèye, ak ñoom Abbas, ak ñoom papa, ni ñu ko joxee cër. Soo ne ñi papa ñun la ko am yar, ku am teggin, ku sérieux, am fulla, am fayda. Tey suñu borom dogalee nii. Mais nag xam naa ni suñu borom moo ko dogalee nii rek. Mais vraiment man lu ma bett la nag. Mais nag làmb noonu la quoi, làmb moom kenn xamul. Mais nag rafetal bi daf ci am solo. Gis nga rafetal bi après la moo tax làmb day jeex, ñu nekk ci leneen. Waaw, parce que tey ñi ngi may laaj ñi tey ñu doon bëri ma du ma si bëgg sax jaar, parce que lu tax tey benn lañ, dañ ma jox cër, dañ may nuyu ñaar loxo lañ may nuyoo. Billahi wallahi wa taalahi. Moo tax gis nga àdduna Lamine dafa lu baax rek moo am solo. Eumeu Sène maa ngi koy nuyu moom it. Def nañ fi kii café fii di fi teg koor. Ma dem ba Jili Mbay seeti ko ndeysaan. Maa ngi sama benn xarit Jili dafa gaañu ak Bakary. Ma ne ko dañuy teg fii café, mu jox ma xaalis yu bëri, nee ma suba da nga ñëwaat, mais ñëwaatuma. Bi may bëri Koña banter hôpital, dama dajee moom Jili Mbay, Eumeu Sène, mu jënd la ma garab njëgu 30 000 wala 40 000. Eumeu Sène vraiment, te pourtant Ousa bu mag moo tax mu def loolu. Yàlla na ko yàlla jàppale.
Ok.
Àdduna amul solo quoi. Mbër yi mag yi man vraiment dañu ma jox cër ay Balla Gaye. Balla Gaye nag mosuñu toog nii nag, mais moom it ku baax la. Soo ko gisee ak waxam, ay jëfinam, parce que mbër yi ku koo ci wax Balla Gaye, ñun non, Balla Gaye mën na bëri, champion la, jàmbaar la, mën na lamb, ku tabe la te taalibe la. Te loolu suñu la koy seede rek lu baax la. Noonu la mel, àdduna noonu la ci mel. Xoolal Modou Lo tamit, dañuy gëj gisee, mais kañ lay mujj gisee? Préparation Papa Sow Siteu bi ndeysaan, ñoom daje nañ, mais mel ni ku ak gëj gisee bi. Modou équipe nationale laa goyoon gis, ëpp na 10 ans wala 8 ans bille, mais bi ñu gisantee daf ma rus, joxante cër vraiment. Moom it am yar, am teggin, ñu photo fa. Xam nga mooy fàttali yu bëri, ñoo bokk équipe nationale benn lal un mois maag moom. Yékini fa la ma fekk ndeysaan, man Forza, Pam Modou Lo ak Modou Lo ñëw nuyu ñëpp, teggi leen, ñu jël sama tànk, ma ne ko dama lay dëpp de. Yékini ci boppam ndeysaan, billahi wallahi, Modou moom vraiment dafa tarbiyee lam moom, moom it vraiment macha Allah. Yàlla na ko ci roi bi yàgg ci moom, mu gën a saxal ak ñoom Papa Sow ñëpp vraiment.
Ok, loolu yëpp am na solo. Léegi bàyyi woo bëre?
Di non, mukk, man kay damaa bëgg lamb. Lamb kay loolu am na ko ma ko mos a wax, ma mere ko nag. Dama day xam naa li ma gis mais entraîné ko mu ne Moussa de xanaa nga bàyyi bëri, ma ne ko ku baax dama rus nag, wala bu ma ko waxti. Lamb li ma ci war a am dinaa ko am. Dama ko bëgg, dama ko bëgg, te incha Allahu rabbi moom fu nit war a yegg des na ma lu bëri ci lamb, des na ma parce que faaw ma sama bopp. Am naa fulla, am naa fayda te mën naa bëri.
Kan nga bëgg a bëreel instant bi?
Mame Balla laa bëgg a bëreel.
Noo recul?
Non, recul waaw, parce que comme amul combat te dama gis mos nañ dox suñu combat nag ma bañ ko ndeysaan, moo tax lamb doy war. Ma bañ ko, tey moo ngi nii champion la. Combat bu neex la maag moom, parce que gis naa day gëj a bëri te tamit ndaanaan la te jàmbar la te der la.
Bari na jab de.
Yii suñu combat dina neex, suñu combat dina neex trop trop trop, bëgg naa bëri ak moom.
Bari na seytaane de.
Loolu moo ci neex. Mame Balla ak maa bëgg a bëri moom, lamb ju neex lay doon quoi, parce que bërikat la te jàmbaar la.
Mais Waaw.
léegi naa ko ñeme entraînement la. Waaw.
Ñeme na entraînement te day boole bëri ak xeex.
Ak xeex waaw, te man it du ma arrière.
Te
Papa Sow mos sama ko wax, nee na ma xarit li ma jaaxal bi nga dudd ci làmb ba léegi mosul gis nga arrière, te arrière ci làmb la bokk. Waaw, vraiment bëgg naa combat boobu de. Papa tamit ñoo ngi ko nuyu baax, Papa Sow, di ko ñaanal suñu borom defal ko ndam ci combat bi. Vraiment jàmbaar la moom it, Papa Sow nit ku baax la.
Noo recul nga soxla laa.
Ah waaw, bëgg naa ko, moom moo fi nekk ci adversaire, defe naa ñeneen ñi am nañ combat. Ñoo ma doon wax qualifié 2 avant muy jël général ah.
Ya.
Waaw, ñoo ma ko doon wax waa tarkindaa yooyu.
Est-ce que tarkindaa yooyu?
Waaw, ñoom it ñu ma jox cër lañ ndeysaan. Saa ñu dajee stade dañu ma jox sama wàccuwaay, te pourtant ay adversaire lañ. Ay Abdou Ndiassé, ku ñu ma gis rek dañ ma jox cër boo xam man daf may jaaxal sax.
Lu tax loolu?
Dama yaakaar sëriñ bi la rek ak li may dund di jéem nekk ab taalibe bu xeebu ndeysaan. Xam nga rek fu ma dem yàlla xam ne benn jour maa ngi demee moom ab Abdou Ndiassé bu laal ci termini Iba Mar, xam nga ban lam moo amoon, mais ñoom ñoo ma jënd sax boisson. Xam nga loolu après yow da ngay naan déet vraiment.
Te ku la jox nga naan, ku la jox.
Ah man moom yooyu moom kii ma ko ma jënd ma naan ko koy, mais amul problème, ay adversaire lañ rek. Xam nga doon lañ bëgg sama combat ak ñoom vraiment, mais mujj doon taxaw quoi, far ñu jox ko général. Waaw.
Fan jox ko général.
Waaw.
Ñoom nga jàpp ni daal ñoom ñooy sa adversaire.
Waaw, moom laa fi gis Mame Balla, gisuma keneen fii de, ñëpp am nañ combat. Peut-être ñaa la ma kañ doon jox, mais gars yi dama ne bul bëri moom, parce que samay booy moo ko daan nongoloo, du ma bëri moom. Nongo da ko daan fii, te bi mu ko daan, bi ma laajee combat bi du tax laan leen nongo suuf dina daan Petit Niang, lu tax man ñu ne ma lu tax man leen Petit Niang dama gis day bëri di sol te moo ëpp nongo, te bis bu ko defee di ko forte moo nongo dina ko mbot. Barki Sëñ Tuubaa bi lam ji amee benn waaye dafa ma woo téléphone ne ma doo nit, te noonu la ko daanee.
Ndongo Lo tamit dafa mel ni daf leen xaw a jël.
Ndongo waaw.
Daf leen xaw a jël, mais moom tamit ba ci taay beeg yëpp.
Waaw, moom it dafa xam nga dafa dëkk ak Pam Mourlo, te Pam Mourlo ku dëkk moom mën a bëri. Moom it mu doon seetaan ay mbapat, duñu seetaan ay arène, ndongo di ñu xool, di ñu def ay roykaay, moo tax mu mën a bëri. Moom it ku mën a bëri la, maa ngi ko nuyu baax. Temps yi léegi dinaa doon takk soxna, maa ngi koy siyaar. Waaw, dégg nga mu naa may da ngay font, ma ne ko sëñ Joal morom, maa ngi koy ñaanal bu baax, ku baax la vraiment, am na yar, am nay teggin.
L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche. Utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle, ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.